Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna mi ñana cona njom na ye safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna mi ñana cona njom na ye safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna mi ñana cona njom na ye safando dirke malkama ko kormata mbeskendo yaay fatangan marka soɓi njogoyna mi ñana cona njom na ye e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye e ordinateur a rokanga kam xel ke fop a njalo fogola sereer fate ndamtin waay cosaano xaaga ñowaye
Non, gar gar
Combat boobu
ndaxar ne warna ref yo
gar mi dégguma Siteu.
ak Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye nga nar a laal.
Lay laal.
Ak combat boobu nga xam ne kenn ñemewu ko.
Wallahi Balla Gaye na pare.
Tey gar mi Balla Gaye 2.
Balla Gaye lu mu mën a daw ci combat bi pour pare na pare.
Ma yaakaar ne pare na.
Siteu taxaw na de. Siteu taxaw na te caaxaanul combat bii. Bii lu mu mën a mel dina dégg daale bu moytuwul. Bu moytuwul, bu moytuwul Balla Gaye bu jógul mu war a jóg, Siteu mi ngi ci kawam.
Mu daan Balla Gaye 2 bu Balla deful ndànk. Laa ilaha illallah.
Man Garmi nee na foofu laay tëjee.
Garmi foofu nga nar a tëjee.
Ah, foofu laay tëjee. Ba bés bi jege, bés bi bu jegesee di nga ñëw.
Balla Gaye 2 na jug ci boppam def très attention. Waaw.
Bu bés bi jegesee yow dañ def jàkkaarloo ci Jàmmaarloo TV. Mu wax la lu mel ni mbidi, mais nag Balla Gaye na taxawaat.
Allahu akbar.
Na taxaw na de, na taxawaat, bu fa taxawul du baax. Man Garmi maa la wax lii.
Laa ilaha illallah.
Kon
En tout cas mais Garmi balaa ngaa tàggatoo, li nga wax ci Balla Gaye yaakaar naa ni ñëpp dégg na ko ak li nga jot a résumé ci Ama Baldé Franc, Balla Gaye ak Siteu.
waaw. Waaw. Waaw.
Mais Garmi, gars yi ñoo ma ko yóbbante.
Waaw.
Des fois day am benn waykat boo xam ni day mën a way, doon daanaan, di champion, baat bi neex loolu, ñëpp di ko dégg. Mu jékki-jékki mu mel ni ay vidéo dafa commencé di ruus. Pour mu tëgg sax salle de bain mu fees problème la, te daan tëj li nga xamante ni moom mooy li espace bi gën a mag ci réew mi. Kooku lan nga mën ci moom?
Gis nga woykat bi woy na yax bi daf maa jam xaw ma ci fast food bi xaw ma la nu mu tudd.
Abu ci bolo sama xarit la.
Abu Cubalo. Kooku dañ koo dëpp.
Laa ilaha illallah.
Kooku loxo moo ko dëpp.
Mais li mbaa jàmm la.
Gis nga ku ma gawlo gaa yi dañ koo laal. Gis nga woykat yu bëri ci suuf ku ci nar a jóg ñu wàccee la. Gis nga gaa yi am biteel boo xamante ne sa karaw la ñuy fexe ba dugal ko ci. Heure boo bëggee yéeg bu ñu xoolee ndoxu biteel buy sa karaw di yéeg ñu wàccee la.
Si biir.
Gaa yi dañuy wàccee de.
Allahu akbar.
Gis nga gaa yi woykat yu bëri ci nga Sénégal mun naa lim seen tur dañ leen wàccee.
Laa ilaha illa.
Wala ku ci am tur woy ci benn woy dootoo mën a xalaat luy dem suba. Loolu luy paas rek ngay xalaat.
Mais sëñ bi loolu dama bëgg ñu benn benn la.
Waaw. Waaw, bismillah.
Abu ci bolo sama xarit la.
Waaw.
Abu ci bolo Ndiaga Sarr moo jàkkaarloo sëñ Garmi Ndione borom suur séeréer, maag moom xamante nañ. Abu ci bolo moo fi woyoon solution. Yàq bi jam na ma, oto ba laa xool naa la ba mbëkk la, ainsi de suite. Mu nekk ku mën a way, am talent, mais tey moom ñu bëri jàpp nañ ne Abu Cibala dootul mën a dellu si waat. Te gis naa ko si TikTok am muy def ay live yoo xamante ba léegi baat bi ñu ngi fi te nit ñi bëgg nañ ko. Est-ce que Abou Thioubalo sëñ bi mën na dellu ca la nam meloon, nit ñi bëgg ko bayra ba
Mën na fa dellu ba toogaat ba am public, am mbooloo, am li mu bëgg.
di tëj grand théâtre?
Kooku dañ koo téye xelam, dañ koo maanaam woy jàmbur la mën a taftal woy woy, mais xalaatu woyam pour mu am sonwu boppam non bu jugul du ko am.
Ii bu yaay
Maanaam sonwu jàmbur la mën a taftal woy, son boobu di dem, mais pour xalaatu woyam ak sonwu boppam yombul.
sëñ bi problème la.
Day jël sonwu nit dugal ci woyam mu dem ak son boobu, mais xalaatu boppam ak sonwu boppam yombul ci moom.
Oh Li tax may dëggal li ngay wax.
Waaw.
Fan yii passé moom mi ngi may dégg compte TikTok boo fa demee, soowu Youssou Ndour lay waaye ak soowu Omar Pène, te bu ko wayee day neex loolu. Mooy tax may dëggal li nga wax, te loolu yow xam naa ne sax seetaanoo ko.
Man de gisuma ko.
Waaw.
Mais li ma gis ci jëmmam ak liñ ma won ci moom, maanaam son jàmbur mun na ko teg topp ci, day am li mu bëgg.
Dëgg la.
Mais mu xalaat son boppam ak woyu boppam du yomb de su jógul. Du yomb de.
Bu jugul ci boppam.
Ak nu mu mën a mel na solo, nu mu mën a mel na leer, nu mu mën a mel na am tur, mais kooku benn morceau bu mu génnee mu yor at boobu yëpp géré ko, foo tourné woyam ngay dégg. Fa la ko gars yi jógalee ba léegi.
Te am nga ci secret.
Waaye kooku benn fan motumaa galax ndiku.
Barke sëñ Bamba, Abu ci bala da lay woo.
Wallaahi motumaa galax ndiku.
Allahu akbar.
Kooku yërmande Abdou Cubalo, Gris Bordeaux, ñooñu dama leen yërëm.
Ndeysaan.
Dama leen yërëm te Yàlla tax. Te ñi may seetaan te xam ma, xam nañu ma. Man Gris Bordeaux, Abdou Cubalo, man dama leen yërëm.
Da nga leen a yërëm.
Yu bëri yi am tur ñu ngi fi. Mën naa wax tur.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais du ma ci wax. Mais man ñi ma gën a yërëm bu diñ toll.
Ñoom ngay wax.
Abdou Cubalo, Gris Bordeaux.
Mais yaa ngi woon tamit ci Kumba Gawlo.
Sérieusement yërëm naa la.
Laan nga sànq Kumba Gawlo tamit.
Waaw, Kumba daanaka li mu war a am ci teraanga am na ko.
Dëgg la.
Li mu war a am ci boîte bu fi yemoon sax mu neex ci moom.
Ndeysaan.
Xëy na yeggali carrière rek moo des ci moom.
Waaw, wér.
Ndog ndog dal ko.
Dëgg la.
Mais nag na la wóor na cat ak loxo mi ngi ci biir. Waaw, ak àndandoo rab bu góor.
Rab bu góor.
Rab bu góor bu dëgër sax.
Sëñ bi yaa ngi wax de, Kumba Gawlo daa mel naa bëggul borom kër.
Sëñ bi rab bu góor bu doy waar.
Man de bëggoon naa faa dem takk ko, waaye damay dem ba ci yoon bi dëppaat, xamul may dëppaloo.
Rab bu góor, jinne bu góor nag, rab bu góor bu doy waar.
Daay bu lewet mbaa bu soxor.
Sëñ bi kooku ku amul bopp boo ko takkee, ah, di nga ko bàyyiwaat bi.
Moom Kumba Gawlo.
Waaw.
Ah, samay mbokk wax leen ci man.
Ah, sëñ bi boobu du ma ci wax parce que boobu mbiru rab la te affaire guddi lañ ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi Léegi ku may laajal.
Waaw. En tout cas jërëjëf sëñ Garmi.
Waaw.
Waxtaan bi neex na.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni li nga fi révélé, képp ku bëgg a dégg te say nopp neex nga war a dégg rek, di nga dégg la muy wax. Li nga wax lépp déglu nañ ko.
Dëgg la.
Abu ci Bolo mi ngi lay déglu. Kumba Gawlo Seck mi ngi lay déglu. Gris Bordeaux mi ngi lay déglu ak yeneen artistes yi nga xamante ni ñii mu lim ak ñooñu bokk nañ jafe-jafe. Lim ci mën a wax bari na, waaye xëy na temps bi moo na ko dul may.
Mais nag maa ngi gërëm Papa Ndiaye, chanteur bu bees bi nekk Mbour.
Ok.
Booy Papa Ndiaye xale bu baax la, suma doom la, suma jarbaat la, xale bu baax la, ku ma bëggal sama bopp la, ku ma bëgg la moom it. Mais Papa Ndiaye ku baax la. Booy moom Yàlla ko Yàlla may carrière bu rafet.
Amiin waay.
Wax di tegu na ci yoon te am na ndigal te ku baax la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf, kon émission bi rafet na.
Waaw, kontaan nañ Garmi.
Kontaan nañu lool.
Merci beaucoup mbokk yi. Numéro bi ngeen di gis ci bande écran bi mooy numéro Garmi Ndione borom suuf séeréer. Soo ko woowee jotoo ko rek, di nga jot ñi nga xamante ni ñoom lay faral di liggéeyal ci yëf yi, ndax liggéey bi nee naa la nekkul moom dong, ndax nee naa la faj rab dafa metti, faaw nga am ñoo xam ni dañ la ciy jàppale. Boo ko woowee ci WhatsApp di nga ko jot, boo ko woowee appel numéro di nga ko jot, boo ko bàyyilee vocal it su disponible dina la tontu. Kon Garmi, kontaan naa ci yow.
Kon maa ngi gërëm waa ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen gërëm waa Jamarloo TV.
Ndeysaan.
Affaire yi moom Yàlla na passé seen njortu.
Amin, amin waay.
Vraiment yéen seen mbir leer na.
Amin.
Am na abonné.
Ndeysaan.
Ñu gën a yokk.
Waaw.
Te man Garmi Ndione fii mooy sama télé.
Fii mooy sa Jàppal Jàmbaarloo TV.
télé. Jàpp ma fii. Waaw.
Merci beaucoup Garmi. Jërëjëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.